Asalaamaaleykum mbokk yi, man la Bachirou Ba, nekk tête de liste ci Union Naatal Kaw gi, Kaddu Kaw gi. Ñëwoon nañ fii semaine ci ginnaaw, commencé nañu campagne yi. Ñu def tey une semaine ñiy def jàngat bi. Waxoon nañ leen ab programme boo xam ne waa Union Naatal Kaw gi moom la ñu am, gannaaw bu ñu gisee milliards yu takku ne ci réew mi, te ñun waa kaw gi ñuy jàkkoonte ak jafe-jafe yu méttee métti. Loolu bokk na ci sàccum jur bi ñu leen waxoon, waaye daay yi am ci réew mi, suuf bi ñuy jël ci baykat yi, jafe-jafe bi am suñu diggante ñun sàmmkat yi ak baykat yi. Waaye ci biir wër bi ñu wër, ñu gis lu gën a yéeme. Ndekete Sénégal am na ba léegi ñoo xam ne ñu ngi root ci teen, waaye am na ñuy am ay doom ci taati garab ak ci ay kàmbu, waaye am na ñoo xam ne dañuy fanaan ci ay robinet ak i teen di xaar pour mu am ndox, ndax teen yu ngecc yi. Lii yëpp bu amee, ñu boole ko ak jafe-jafe yi nga xam nañu ko te gis ko, ñu mel ni ci suñuy chef de village, bokk na ci utaleen projet de loi nga xam ne daañu leen jox seen àq ak seen yelleef comme ni ñu koy defee ñi nga xam ne ñooy chef de quartier yi nekk ci dëkk ville yi. Waaye aussi ñun nitu daara lañu, daañu def projet de loi boo xam ne daara ji nekk ci lii nga xam ne moom mooy culture, maanaam ci fo ak fecc bi, ñu jëlee ko fa def ko ci li nga xam ne mooy enseignement, ci mbirum njàng mi, ndax ñu mën koo gën a toppatoo. Waaye imam yi nga xam ne ñun suñu waajur imam la woon, da doon jiite tabaski ba pare du mën a am xar bu mu tër, mu doon ay jafe-jafe. Imam service am yëpp ci askan wi la nekk, moom mooy dem ci ngént yi, mooy dem ci dëj yi, mooy jubaat le nit ñi fu nekk fa lañ koy oo ba nga xam ne du tal boppam, te ñu ko yaakaar dafa bari. Ñuy wax ne kooku it danañ ko utal projet de loi ba nga xam ne dana am lu muy fàggandikoo léegoo léeg. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy ñii fi fës te nekk ci réew mi lool, muy sàccum jur mi sonal ñu trop, projet de loi bii fi nekk daañu fexe defaraat ko ba nga xam ne dina mucc ayib, méngoo ak jamono. Ndax nag gis nañu ne ci xayma bi ñu def ci li ñu defoon ci benn forum ci dëkk bu ñuy wax Santhi Galngoni, la fa ñëwoon ci chef de village, bañ defee recensement ba pare, gis nañu la fa réeroon ci alal ba ñu ko xayma, li mu joxoon dafa bari. Gannaaw bu ñu calculer nag dëkk yi ni mu toll ci réew mi, li mu joxe ci xaalis bi ñu ko calculer mu ngi nekk ci 57 milliards 190 ak 100 milliards ak 800. Loolu la réewum Sénégal di ñàkk ci sàccum jur. Yii nag lañ bëgg a defaraat, moo jëm ci sàccum jur bi, chef de village yi, waaye imam yi ak li nga xam ne mooy suuf bi, ndax baykat bu nekk mën a am suuf boppam. Ñoo ngi leen di gërëm.